Leen tere baboor bi yéen. Yéen moom dinaa leen ah. Il faut ma lancer pétition ñu aaye leen baboor bi.
Da ngaa boole ñaar.
Dañoo doy waar.
Da boole ñaar.
Waa service digital bu ñu mënee dimbali tamit ci live bi Facebook ak YouTube, gaa ñaa ngi koy réclamer ndax amaguñu ko ci Facebook bi, amaguñu ko tam ci YouTube. Nañ ñu ci dimbali comme ça ñu am live bi. Téléspectateurs yi ak internautes yi surtout ñu ngi koy réclamer. Papa Alaaji Youssou Dieng introduire na sànq wax ci warugar nit ak li ko war. Warugar kilifa bi ci kër gi, warugar soxna bi ci kër gi, warugar doom bi ci kër gi envers waajur yi, warugar ki nga xam ne moo jiite ak ñi mu jiite.
Waaw, xam nga Adja Alima, warigar dafa am ci ñaari point yu muy feeñ. Am na warugar yoo xam ni sa doom day takk jabar, ñu yëkkati ko jox ko ay jigéenam wala ay bàjjanam. Muy ay teraanga nu jël ko yóbbul ko ki ñuy takk.
Dëgg la.
Loolu warugar la.
Dëgg la.
Moo tax ñu tuddee ko warugar.
Beneen point bi mooy warugar wi nga xam ni moo la war yow. Sa diggante ak société bi. Sa diggante ak say bokk.
Dëgg la.
Sa diggante ak say wëllëre. Sa diggante ak say am di jàmm ak say dëkkandoo.
Dëgg la.
Warugar soo ko xasee tënk ci point boobu, dafay ëmb àddina ak li ci biiram.
Dëgg la.
Ndax warugar dafa bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Te sujet la boo xam ni boo koy waxtaanee, daanaka su la neexee mën nga cee dem ci bépp boor.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Bi may ñëw léegi, Yàlla laa ko seddeel. Sam papa Mansour Mbaye daf maa woo téléphone. Ni ma boo demee nag ma nuyul Alima ak ñoom Yuusu.
Wallaay Mbaye.
Ndax samay doom lañu, maa leen jur.
Mbaye ma caaka ñu ngi koy nuyu.
Waaye dama bëgg nga seddeel ma ci mbooloo mi li nga xam ni moom la ma Farba Ngom di defal. Xam nga loolu warugar la.
Dëgg la.
Xam nga kon ba tey génn ma sujet bi.
Déedéet.
Mun na Farba dafay denc sama doom. Waaye dafa jël sama doom jooju teg ko ne la def ma bàyyi.
Jël sa doom, sa doom la.
Su ma feebaree moo ci gën. Su ma amee njàqare moo ci gën. Su ma amee soxla moo ci gën.
Dëgg la.
Barki dem nag président dafa demoon nuy ji Farba ca Agnam, ca Fuuta.
Agnam Siwol.
Defal ko fa hôpital bu mag a mag doon ko inauguré. Farba woo ñu, ñun ñu demoon ca. Sam Papa Mansour yabaloon ñu teewal ko fa. Tabarkalla macha Allah, lu baax lu ne Farba jëflante ko ak ñun. Mu ni ñu na nga nu gërëmal Farba ci taxawaayam ak jom ji mu am ak Pastef bi mu am ba président teg ko fi mu ko teg. Di xaritam nag, di mbokkam, di géwalu juddoom. Waaye na nga ma waxal Alima ni ko am na sama doom joo xam ni ñu ngi koy wax Racine Sy, Papa Racine Sy, ki nga xam ni mooy baayam mooy Amala Sy. Nang ma leeralal nan la Papa Racine di defanteeg man Mansour Mbaye, ci bëgg gum ma bëgg ak jom ju mu am ak teraanga yu muy def ca boolewu ci ay wax. Baayam doonoon sama wëllëre, may ànd ak moom démb ak barki démb. Xam nga loolu ba tey ci warugar la bokk. Xam nga nit su fekkee yéen a ngi ànd ci mënulaa jariñ dara, su yàggee booy mu nga bàyyi ko. Nit bu ngeen dee ànd ren ba déwén mu am teraanga ci dimbaliwu la, jàppalewu la, bis bu ne muy tedd di teral boppam, di terali bokkam, fàtte la, teela la daw bala faa màggat di fekk, ndax boo ngiroo dootoo mën a dem.
Wallaay dogguma la, li sama waa ji doon wax, ànd day intérêt da koy lal. Mën naa nekk intérêt xalaat bu rafet, mën naa nekk intérêt ni nga ko waxee def def am war laa mën a dimbali, mbaa ma am sama xalaat bu rafet rek ñu war koo séddoo.
Waa xam nga loolu Adja Alima, suñu réew mi fi mu toll, warigar daf fee am solo.
Torop.
Ndax warugar li tax mu am solo, sa diggante ak nit ki nga war di ko sàmm di ko def.
Dëgg la.
Ki ko war a def te defu koo tax.
Dëgg la.
Ndax lu ne da nga ciy jël mesure ndax ki ko war a def te defu ko.
Dëgg la.
Ndax bis bu ne nga ànd ak nit mu war la defal lu baax, war la féete fi mu la war a féete, fàtte la.
Boo dee moo la rey.
Nga sonn lool.
Jarul autopsie sax.
Ah.
Ah, jar autopsie.
Wax naa la léegi ni la.
Moo la rey de.
Xam nga warugar ëmb na sax ba ëmb tas yaakaar.
Dëgg la.
Boo deful sa warugar rek tas yaakaar dugg.
Waaw, tas yaakaar day dugg ca loolu dafa bari. Xanaa xamoon ne am na ñu bari ñu dee nekk ci armeel yi, tooñ nanu Yàlla, nit a leen rey.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Ndax lan?
Tas yaakaar. Nit ki ñëw nga wax ko ni ko bu ëllëgee dinaa def nangam. Nelawul ba bët set ngir yaakaar ni su yeewoo rek ca loolee la war a jëm, dëgmal ko mu war a nekk. Mu ne asalaamaaleykum, yeewu dóor ñaari rakka, dëgmal sa kër, mu ñëw ñu ne ko tukki na. Kooku bu dee yaa ko rek. Bisimilah jàmm bi ba jàmm la. Waa xam nga
Xam nga dëgg de.
wékk nit nga ànd ak moom nga wékk ko xarum tabaski. Ak xarum tabaski ni mu foore ci doomu aadama. Nga ne ko dinaa la gënal xarum tabaski. Ci la ñu dëgmal desatul 25. Gaa yi lu ngeen wax gaa ñi def leen ko, jox leen nit ñi ay xar. Am ngeen ko, man ngeen ko, dimbali leen nit ñi. Am nañu xam ni tabaski ci la ñuy tas yaakaar yoo xam ne lan waroon a rendi xar yi, nit ñi lañ koy faf rendi.
Waaye warugar boo nar sa gar bu ko diggee, bu ko diggee.
Taxaw ci mbooloo ni dinaa la may paasu Makka, may naa la bii, adduna bépp dégg ni diw nee na may na la bii. Waxtu wa jot mu réer la meng, doo xam fu mu nekk ci diggante kaw asamaan ak suuf. Sa bokk yëpp toog di lay xaar ak say noon ak say am di jàmm. Te ku am ay bokk am nga cay soppi, am nga cay noon.
Dëgg la.
Te toon sekk nee na paaka balay ren di sa waaye koy daas jox ko sa noon.
jox sa noon,
Booy rey say noon, say bokkoy jëkk a jeex.
Moo ko waxoon, dëgg la.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Bisimilah jàmm.
Ba jàmm la.
Ba jàmm la.
Waaw, jàmm rek la papa.
Waaw kay, ma bëgg a wax ni il faut que ñu bàyyi xel ci dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Dimbali nit nag li mu ëmb dafa bari. Parce que ki feebar war a jënd ordonnance te amul lu mu ko jënde, sa waru gar mooy bu la ko Yàlla wërsëgalee nga dimbali ko.
Boo ko mënee, dëgg la de.
Te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Waaye bàyyi ba mu dee nga jënd aw nag indi ko fa, ah loolu ñaaw na de.
Dëgg la.
Te bis bu la nga gis ku sa mbokk feebar am ordonnance su 10 000 francs nga war ko ko mën a jëndal, nga xañ ko ko, mu dee nga jënd nagu 30,000 wala 40,000. Loolu foo ko teg?
Fenn.
Nit ñi nañ delloo si seen xel.
Kat yéen nag ñam bàyyi bu ñu amee fulla, boo ñëwee dañ lay yeewalaat nag bi ne la yóbbu.
Mani amoon naa mbokk moo xam ni Assane Mbaye lañ ko daan wax, ku neex la. Tiwaawan la dëkk. Daana wax ni bu ma deewee ku ma jëndal aw nag Yàlla bu ma la raw. Ndax sama coono bi ma nekkee gis ngeen ko te dimbali.